لرب غفور قاد ما عني الذنبا وأني نفى إبليس في بحر ما ينبى. لرب غفور قاد ما عني الذنبا وأني نفى إبليس في بحر ما ينبى. لرب الغفور القاد ما عني الذنبا وأني نفى إبليس في بحر ما ينبى. ولي جاد بالقرآن والسنة التي تفوق الغنى والهار والنار والسبا. ولي قاد أغراضي بتسخير من تقوم ولي جاد بالحسنى وعن منصبي زبا. ولي زاد أسراري عن الكون كله وأني نفى بغربتي السسم والشعبان. وكف الأذى عني في ذل يقودني وقاني به في غربتي شر ما دبا. مدادي ورضواني وشوري ومامدي فأكرم بي ربا الفؤاد به ربا. زورني عبدا راضيا عنه شاكرا بكوني له عبدا خديما لمن حبا.
Kenn rek lañu bëgg, kenn kott dong muy sa jëmm ji sëñ Xaadim Lo Gaydel. Li nga def Serigne Touba doy na leen, li ne sa jëmm ji doy na leen. Ñoom ñëpp dañoo maase jébbala sa bopp àdduna ak àllaaxira. Loo leen digal ñu def, loo leen tere ñu ba. Sëñ Birane Ngom mii toog jiite section Dakar, moom la jëwriñ yëpp boole dale ko ci seen jiili mii nga xamante ni moo nekk Pikine, ak sëñ Xaadim Dieng mii nga xamante ni moo nekk Zac Mbao, ak Bekay mii nga xamante ni moom nga teg Padois, boole koog am sa mii nga xamante ni moo fi teewal tey ji waa Mbao. Ñoom ñii ñëpp dañoo jël seen kàddu jébbal ko jëwriñ Birane Ngom mii nga xamante ni tey ji moom moo nekk section Dakar. Waa Médina it seen kàddu jébbal nañ ko section Dakar. Jëwriñ ko seen yaay mii nga xamante ni moo ànd ak ñun ca Ndakaaru di magal jotaay yi, di magal daayira yi, mi ngi nii toog sa wet. Li ñuy wax saa su nekk rek mooy sa jëmm ji moo ñu jaral lépp, moom dong la ñu bëgg, kott dong. Lenn rek mooy suñu yitte ci àdduna bii, mooy am ngërëmal sëñ Tuubaa. Ndax xam na ni lu nu mus a am ak lu nu am ci àdduna te amuñu loolu, amuñu dara. Ndax foofee nga xamante ni mooy yomal xiyam, lu fa waay yóbbu lu dul ngërëmal sëñ Tuubaa amoo fa dara. Kon it loo ndaam ñu ngi lay sant bu baax a baax, tey sàkku nga ñaanal mbooloo mi yëpp, lépp lu ñu nekk loolee doon loo xamante ni luy kawe suñu njort.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu, gën gaa teddi nuyoo ci bis bu tedd bii ñu bàyyi ko ci weer wu tedd, bàyyi ko ci taxawaay yu tedd, nga def ko muy teraanga, boole ñu ca, dale woon ko ca suukari koor ya ba ci jotaayi fulku yi, ba fii ñu agsi ci jullit iid yi ñu jóge ak soññe yu am solo yiñ ci jële. Nga jàppaloon ñu bisub siyaar bii mu nekk loo xam ne ñun ñoo ko namoon, bëggoon ko, nga may ñu ko. Loolu sag yéwén la, sag mbaax la sëriñ bi. Ba tax na tey njaboot gépp daje nañ, ni ko jëwriñ Moor mii leerale, mate na sëkk, amul kenn ku des, ñépp ñëw nañ, ba ci ñi ñu gëjoon a gis lool sax. Kenn ku ne ba nga yëgee ni sëriñ bi moo ubbi ay buntam fas yéene jàkkaarloog ay taalibeem, bàyyi nga bépp yitte, jóge gox ba gox ñëw fekkee ci jotaay bii.
Kon dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ma bëgg ñëpp wax ko. Nañ ko waxaat alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu baamuwaat ko alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ bi fa nga tàmbaleeg ñun jiitu na sunu juddu. Bi nga xamee ne li nga namm ci ñun kenn ku ne yaa ngi koy yëg, sañatoo toog fa nga ne. Dangaa fexe rek ba seet ku la ca tane. Bu dee man ci sama wàll, Momar Talla Kane mii laa dem ba këram ne ko sëriñ bi moom gis ko mbaa dee rek. Booba sax xam naa li may wax njottuwul ne booba pas-pas nekk na ci man. Te loolu gis sa nataal dong moo ko waraloon. Man mii taxaw tey di wax, gis benn photoom, benn nataal képp, xam ne kii moom doy na ma àddina ak alaaxira. Xaw ma lu mu doon, xaw ma fu mu ne, xaw ma mooy kan, waaye mooma moom loolu moom laa xam man. Te defe naa ne bari naa ci ay moroom, muy góor nag muy jigéen. Lii may wax tam ne ci man moom nga def ci ñëpp. Loolu dama bëgg ñu xam ne ñun du ñun de, moom la. Mooy toog fi mu toog yor ay mbiram di ko tàbbal ci xol yi. Ku mu ko tàbbal sa xol nag faw nga ñëw jëmmante ak moom. Te soo ñëwee ba fii, waaye sant Yàlla rek ngay mën a def, ndax jëmm ji ku koy xool noo koy mën a misaale. Ñun ñuy jéem di way sax dañuy jéem ba sonn, waaye manee su ko misaal ba melal ko dëgg-dëgg ni mu mel. Sëriñ Tuubaa mi ko def nii rek moo xam ni mu mel. Waaye li ñu mën a def mooy jël suñu bopp takk ko muy benn say, def suñu bopp benn say, àndante ci liggéey bi te muy dëgg. Sëriñ bi buñ ko bëggee noppal, kenn ku ne sa morom da lay gën a sa bopp. Kenn ku nekk sëriñ bi ngay gis ci sa morom. Loolu moo waral war ma day am saa su ne. Doo xool nit ki ba xool ay atam yu néew di ko ca xeeb wala dara, waaye da nga koy yëkkati teg ko fu kawe ngir jëmmi sëriñ bi nga xam ne moom la tàbbal ci xolam. Ndax ki xool ba ne sëñ Xaadim Lo Gaydel laa bëgg, ah kooku de bëgg na li jar a bëgg, kooku it dafay doon ku jar a bëgg. Kon nag bëggante bi nanu ko yokk, lu nu ko yokk doyut. Gisante gi nanu ko gën a bari, ndax loolu li muy waral ci moom, li mu ñu jàngal mooy kenn ku ne di nga rusee sa moroom yenn taxawaay yi. Loolu moo waral daara yi, loolu moo waral gise gu bari gi ak taxawaay yi ni ngeen ko miine. Day bëgg kenn ku ne boo gisee sa moroom rek ruse ko lu baree bari ba dootoo ca tàbbi. Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax, góorgóorlu nag ci mbooleem liggéey yi, ndax moom mii de day liggéeylu. Ku nuy liggéey loola te day liggéey, kuy liggéeylu nag ñi koy liggéeyal rek la xam. Kenn ku ne war ngaa bokk nag ci ñi koy liggéeyal. Liggéey bi it nag ay fànn yu baree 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 bari la. La ca jiitu mooy wane ko moom jëmmam ji, mooy wane sëñ Xaadim Lo Gaydel ci sa comportement, ci sa nekkin, ci sa taxawaay, ci foo mënti nekk ci àdduna, nga yëg ne moo la moom, nga wane ne moo la moom, doxe ko ba ñëpp xam ko ci yow. Ca kër ga lay tàmbalee ba ca liggéeyukaay ba ba fépp. Loolu mooy njëkk ci taxawaay yi. Loolu bu yembee nag la ca des lépp day daal di yomb, ndax sëriñ bi jotaay yii daf ñoo jomb. Bu ñu fàtte mukk wala ñu dégg kàddu gi ba jàpp ne loolu du dara, waaye lu yéeme yéeme la. Jëmmam ji àjjana la ko sëñ Tuubaa jële. Fi mu ne ñun àjjana lañ jàkkaarlool nii. Loolu moom leer na. Moom mi xam la fa am moo ñu bëgg a dimbale wàcc ba tolloog ñun nii, di wax ak ñun nii, ku ne mu naan la mbaa jàmm nga am, xam sa tur di jaar saw sant. Loolu dañoo jomb, dafa jombe. Ñun waxuma la liggéey, waaye dañoo war a faatu sax bàyyi fi ay liggéey yuy liggéeyal sëñ Xaadim Lo Gaydel. Dañoo war a liggéey ba buñ fi jógee sunu liggéey di liggéeyal sëriñ bi. Ñun foofa lañ war a nekk, ndax kenn ku nekk ci ñun mënoo xamoo dara, amoo nag lu dul sëriñ bi. Moom ku ñeme engagement la, ku ñeme li mu nekk la. Nee na ñemewuma bor de, dama amuk fay. Sëriñ Tuubaa da koo defal lu ne gàññ, lu àdduna sépp xaj. Wax naa ko keroog, ma ne sëriñ bi ñun ñoo ko am, waaye yéene nañ ko ñëpp. Ñoo ko am, waaye yéene nañ ko ñëpp. Buñ sañoon ñëpp xam sëñ Xaadim Lo Gaydel, buñ sañoon njariñ lii ne fi moom ñëpp ñooy jël si.
Loolu nag luñ ci maanaam sunu àdduna sépp sunu liggéey loolu la, ndax xam lu baax wane ko, loolu taxawaay bu kawe la ci lislaam. Moom mi day dañul ci duñu dimbale de, ci ñu gën a gindiku ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Saa su nekk mu ñuy teg ci yoon, di ñu ko tette ci tette goo xam ne maanaam laabir gu yéeme yéeme yéeme, jël ci jotam doyatul loolu, mu defar ay jëmm yoo xam ne ku leen gis rek gis nga jëmmam. Lu nu wax sëñ bee ko wax, lu ne la lii la lool la, ndax def defu sëriñ bi la. Kon nag ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax. Mboolem jëwriñ yaa ngi ni toog tey, nii ñu ko àndee maase jébbal ma seeni kàddu. Ah, man de jomb na ci man, waaye xam naa ne li may wax ñoom it ku ne jekk nga ngir wax lu raw sax li may wax, ndax sëriñ bi sa def def lu yéeme la. Kenn ku nekk ci ñoom tey boo leen di xool, damaa delluwaat ca jamono ba ñuy sos cellule bu Dakar, nga xam ne booba daanaka ñi ñëw ñi li ci ëpp ci mbooloo mi Cees lañ dëkk, nga ne ñu doxal leen rek, waaye xasida sàngam tàmbale leen, dee leen ko jàng, dee leen ko defee nii ak ñii, ñoom ñii am ñuy bawoo ba Mbaaw di ñëw ba Grand Dakar di ko fekkee si. Loolu ñu seede ko tey, ñii di bàyyi ko ba Pikine di ñëw Grand Dakar, amaana bu ñuy ñibbi sax dañuy dox. Jamono neex tey ak def defu sëriñ bi, kon ñun sant rek a ñu war, waaye ñu xam ne yëf yi du mas a yomb de, yëf yi du mas a yomb. Sëriñ bi mayewul, day jaay. Nañu wuti njëg jox ko. Toogaayam bii dimbale jaam ñi képp moo ko waral. Toogaayu dimbale waa koon la fi tooge. Loolu nag sëriñ bi amu ci xàjji, amu ci seen. Saa su nekk rek li muy bëgg mooy ñi koy indil jaami Yàlla yi. Moom mi am te Sëriñ Tuubaa defal ko mu sotti ñu taw ko ni waame suñu kaw. Kenn ku ne miin nga ci ay kàddoom, mu lay wax ne pàkki Sëriñ Tuubaa yii te Baxdaad bokk ci, ngeen xam ko muy lu wér, juróom benn yi du fa gëj. Ah, barke ak njariñ ak yiw àddina ak alaaxira ak secret ba muy juróom benn yooyu muy lim, nee na loolu tey ñun bir nañu ne bis bi sotti na ko ci jaam ñépp tey. Ku fi teew tey xewlu nga ci xewlu boo xamee ne nii loolu mën na laa yóbbu ba ilaa yawmi diin. Kon li ñu waraat bokk na ci ñu di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Leneen li mooy buñ yem ci ñaan, dañuy mel suñu biir noo xam ne loolu it day mel ni ñaan ko ñaanal mu yàgg fi te wér la. Boole suñu bopp doon benn say, kenn bañ a gis sikku kenn. La ñuy gis mooy liggéey bu taxaw ñu sottal ko, ndax sottal liggéey yooyu mooy defar suñuy jëmm. Barki démb am na ku ma koy wax fii, ma ne ko gis nga ñii bale penc mii, man de gisuma ku leen gën ab xol, ndax yéene nañ sëriñ bi penc mu set wecc, te loolu mooy laabal seen xol ba mu set wecc. Amaana nga fekk leen fii ñu tilim, solu ñuy rey set, fekk seen xol ma nga mel ni perkaal, ngir noonu ñu taxawoo sëriñ bi. Kon nag daara ji fii di jëlee ci biti di indi ci moom mooy taxaw mos ci baatin bi. Bu ñu yem ci mbiru saayir yi, oto yu rafet ak kër yu baax ak loolu lépp saayir la. Sëriñ bi waxoon nañu ko fii ak gàmmu, daat na nit ki nag sañ ngaa teral sa bopp, sante ko sa borom, waaye nañu bàyyi xel ne loolu saayir la, ndax bët a koy gis. Li ci moom te bët du ko gis, loolu laa wax. Ku ko bëgg da ngay jëlee ca biti di indi ci daara ji, di jëlee ca biti di indi ci daara ji. Wuti leen nit ñi indi fii, wuti alal indi fii, wuti ay gàtt ak lu ne, lépp di taxawaay ngeen indi ko fii, sàkku ji xam-xam indil sëriñ bi. Toogaayam bi toogaayu kii dimbale waate képp la. Ndimbal loolu nag ñun ci suñu bopp nañ ci xewlu bu baax a baax a baax, ba lu ñu am ëllëg ci biir loola xewlu ci. Waaye képp ku ñu xam na jëfandikoo ci loolu, ndax mooy li Sëriñ Tuubaa bëgg ci jëmmam ji. Nan góorgóorlu ci di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, def suñu bopp benn say, benn say. Bu ñu jëmoonteeg moom nii, lii mbégte la ci moom, mbégte la ci moom. Buñ ko yemale fii, bu ñu dëppee na mel nii, na maase, na maase. Taalibe yëpp nuroo ba koo ciy xool sax ni ngay jaawalee Mortala ak Birame mu mel noonu. Boo xoolee jiili ne ko am saala, xool am saa ne jiili, ndax la ngay gisati du ay jëmm.
Waaye defarug sëriñ bi rek ngay gis ci seeni jëmm. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Jotaay bu jombe ci la ñu nekk nii. Lu ñu fi defoon, bu ñu fi jëmmaloon milliard ci kanamam, jotuñu mukk ak xam. Sëriñ bi du loolu suñu digganteeg moom, déedéet. Li fi ne mooy nañ ko bàyyeeg suñu bopp, ñu bàyyee koog suñu bopp, bañ a am soxla ci suñu jëmm yii. Lay suñu yitte mooy sëriñ bi lu mu yittewoo, sëriñ bi lu mu bëgg ci ñun, lan mooy ay santaaneem, lan la bëgg. Buñ ko xasee ba dégg, ñu defee ko ni mu ko bëggee. Lii daal ku ci sax tawféex rek ngay am, te mbégum sëriñ bi ngay sabab saa su ne. Te loolu moo ñuy may li ñu bëgg àddina, mooy li ñu may li ñu bëgg àllaaxira. Kon moom maa ngi jégalu bu baax.
Waaw góor waay, sëñ Birane maa ngi jégalu, waaye jotaay bii tey buñ fi teewee moom kàddu yi nga xamante ni en tant que jëwriñ yëkkati na ko day kàddu yi tedd.
Kàddu yooyu lañ doon wax. Di ñaan sëriñ bi yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Waaye man loolu fi ma bëgg a waxee mooy wax ak sama mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo jóge sowu, ndax mbokki taalibe yi ñoo fi ñëwoon 2012, 10 ans ci gannaaw ñoo fi ñëwoon. Sëriñ bi wax leen kàddu yi yéeme, ni leen boo leen demee ca sow ba na ngeen fa nekk, na ngeen fa liggéeyal Sëriñ Touba. Sëriñ Touba dina leen fa fekk, Sëriñ Touba boole na ma ak yéen. Ndax boobaak léegi kenn ci ñun dafa gis lenn dellu gannaaw ci ñun? Déedéet. Ndax boobaak léegi amul ku ci nekk ci ñun koo xamante ni yëgoo yokkute sa diggante ak sëñ Touba. Sëñ Xaadim Lo Gaydel mi ngi nii, lenn rek lay jëfe ci àdduna mooy jël ndaw jubal ko jëmale ko sëñ Touba. Kon gars yi waa Ndakaaru lay waxal, gis nga jëm ju mel nii bu la ko Yàlla joxee da nga koy téeg sa junniy loxo, sa junniy loxo laa wax. Loolu mooy lan? Mooy na saxaaba ya meloon ak yonent bi ñu mel ko jëmmam ji. Lañ sëñ Ablaat waxoon lu leer naññ la, dañu sëñ Tuubaa képp ku ko defal la saxaaba yi defaloon yonent bi, mu defal la la saxaaba yi defaloon yonent bi. Kon jëmm ji lenn rek moo ñu war suñu diggante ak moom, mooy di ko ñàkkal ak di ko liggéeyal.
Jërë ngeen jëf waa section Dakar, li dalee Mbaaw, Zac Mbaaw, Kër Mbay Fall 1 ak Kër Mbay Fall 2, Jëppal, Pikine, Médina, Patte d'Oie ak mbooleem région du Cap-Vert bi. Sëriñ baa ngi leen di nuyu, mi ngi leen di ndokkee ci bis bi, te di leen sant di leen gërëm. Di jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxo jëwriñ Birane ak seen waajur wii di Sëriñ Ousseynou Ndiaye, nga xam ne kenn ku ne ci ñun sunu baay la, di sunu jëwriñ, doonu sunu nijaay, jiituñu ci sëñ bi fop ba noppi nag saa su ne, saa bu ñuy xool ci moom pas-pas dañuy gis ak luñ ko mën a royee. Sëriñ baa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm, nuyu mbooleem jëwriñ yi, Sëriñ Amsatu, sëñ Jiili Bekaay ak mbooleem ñi nga xam ne ñëpp ay jëwriñ lañ ne ci biir liggéey bi. Te du mën a ñàkk rek ñu tudd jëwriñ Birane, tudd ñaar, mu mel ni tudd nañu ñëpp. Waaye cant geeg ngërëm gi nag sëriñ bi nee na Ndakaaru gépp la ko boole. Nee na waxul yéen ñi toog, waaye ña fa ne sax te jotuñoo agsi ak ña am yéenee ñëw ak ñi nga xam ne xamaguñu barab bi te war fee ñëw ëllëg, nee na cant gi daj na ñooñu ñëpp. Loolu nag li muy firndeel mooy kenn ku ne ci yéen ambassadeur la ca fam ne ci sëñ Xaadim Lo Gaydel. Kenn ku ne ci yéen barab ba mu nekk moo fa nekkal sëñ Xaadim Lo Gaydel, war faa jëf melokaan woo xam ni képp ku ko gis am loo mën a royee Baxdaad ci moom. Sëriñ bi nee na melokaan woowu rek moom la def ci yéen, te moom la bëgg ci yéen, te nee na mi ngi koy gis ci yéen bu wér. Nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Mboolem liggéey sëñ Tuubaa yépp nee na ànd ngeen koog moom. Weeru koor wi mi ngi leen ciy sant cant koo xam ni mention spéciale ci seeni taxawaay ak seen pas-pas ak ci seeni teewaay. Kenn ku ne ci yéen nee na biir na ko ni jëmmi boppam ji moo la gënal loo am àddina, moo la gënal loo am alaaxira. Nee na waaye nag ni wàccu leen ko, ndax moom ndokk mooy bi nga xamee ni moom Serigne Touba Xaadim Rasool gënal na ko léppam àdduna ak alaaxira. Nee na nag la Sëñ Touba waxoon ci murit yi, yéen it noonu la leen def ci biir ni Sëñ Touba. Sëñ Touba daa ne adxaltu nafsi wa jami ahli fii jaybi afdali waraasil fadli. Sëñ Touba nee na jël naa sama nos man ak nos mboolem mbindeef yi ma yaakaar def ko ci poosu grand mbubb bi Seydina Muhammad di sol. Nee na waaye moom takku na benn say Ànd ak ñun ñëpp dugal ñu ci poosu si Ahmadou Bamba Xaadim Rasool. Nee na nag naanu xam ni moom sëñ Xaadim Lo du ma sa tàggoog ñun. Képp ku ko jox sa bopp fu mu jëm dina la yóbbaale. Te nee na moom nag xam na fi mu jëm, yettal nañ ko yoon yi ba mu leer naññ, te nee na foofa lay àgg. Moo tax mu ne ko géeju wilaaya gi yaa yaata rijaala ca naan tànkal ñu cay mbatt maa mbooloo mi jox ñu ñu naan. Nee na kon nag nanu dalal sunu xel te xam ni danañ ko mand ci baatin, danañ ko mand ci saayir. Lenn képp la bëgg ci ñun mooy ku nu xool sunu xol yi sëñ Tuubaa nekk ci. Nee na nag ni xéewale àdduna yi ñuy tudd, nee na loolu bu mu leen yéem, ndax kenn ku ne ci yéen xéewale àdduna yi mbokk mu taalibe la ci yow. Nee na ndax ni sëñ Tuubaa moo ne malaka nii dunya wal uxraa sammadu maa indoo li taarixoo Muhammadi. Nee na mbooleem li gën ci àdduna ak àllaaxira Yàlla jox na ko sëñ Tuubaa. Nee na kon loolu seen mbokk mu taalibe la. Nee na yéen daal nekk leen ci liggéey bi, képp ku ci ne nag pay gi ak xéewal gi ak pajuk aajo gi da ngay dox di dajeek moom. Moo tax mu ne bayal a bay te muñ a muñ ngir ñi ngi lay toggal añ, baykat bu ñuy toggal añ na yittewoo rek mbayam. Sëñ bi daal nee na yéen moom nekk leen ci rek, dafa seene koo ànd ak moom. Moom nag nee na liggéey sëñ Tuubaa du ci tàyyi, du ci daw, du ci tayal, du ci découragé. Nee na moom lenn la xam, liggéey bu jeex mu naal beneen, liggéey bu jeex mu naal beneen, ba keroog ñu koy fekk. Nee na amul kenn koo xam ne am nga maa xaaw mu naan la am nga ngërëmal sëñ Tuubaa ci man, demal nga croiser les bras wàcc nga. Nee na su fekkoonte ni nit daana croiser les bras dootul liggéey, kon moom ne jéegoom yi dootu ko génne fii ci Baxdaad. Ndax nag ku ne xam na ni Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ni moo mujj ci kaw suuf ci doomi Serigne Touba yi doonoon lépp maa salaami saxiixul amal asaalih allasi yukamilul amal. Sëñ Touba ne Saalix mi nga xam ni mottali na sama liggéey, kooku moo ne ko woon ni sëñ Xaadim mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mbooleem liggéey yi agsi na, mbooleem liggéey yi mat na, fa sa maam yu baax yemoo nag si Amadou Bamba weesu naa ko ak yow. Kon nag dama ne su fekkoonte ni wàcc day am, kon bisub keroog ci lay bañ a génn ci tànkam bi fii. Waaye yéen ñëpp ni xam ngeen ni weer wu ne ñaari yoon suunu sëriñ bii dana ko dem Touba raam ci kanamu ki fi nekkal ni sëñ Touba yëkkati addiya jox ko ne ko mbokk taalibe la ko jox. Te sax amaana ñun dey sunuy jëf ci moom yenn saa yi mën nay gëje lool, waaye nag moom nag loo ndaam moo gore ak ko noo mën a sagal ak ko noo mën a dimbali ak ko noo mën a yóbbaale. Loola nag nan ko def ab soññ te kàttunuy laxasaay. Bisub tey bii nan ko def muy ab caabi boo xam ni day ubbiwaat yeneen i liggéey yoo xam ni dañu koy naal. Kon nag sëriñ bi nee na loolu moo doonoon kàddu yi. Mi ngi leen di sant ne di leen gërëm, di leen gën a digal nag ñu doon benn, takku ci benn say, yëkkateendoo di dóorandoo, ndax loolu mooy ak bëggam ci ñun. Ni wàccal xulubanaa ala tawaadudi bila tanaazuxin ni wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanaafuri. Bu nu ko defee nag xataa nasira muslimina xaasixiin wal muminina muxlisina saalixiin. Ni jërë ngeen jëf. Loo borom ndaam jërëjëf. Loo borom ndaam jërëjëf.
Na ñëpp nangu ñaan, na ñëpp nangu ñaan te wax Sëñ Xaadim Lo Gaydel Yàlla fi yàgg te wér.
Loo borom ndaam jërëjëf.
Na ñëpp nangu ñaan, lu waay bëgg na ko ci fas. Amiin loo ndam, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Na ñëpp nangu ñaan te wax Sëñ Xaadim Lo Gaydel Yàlla na fi yàgg te wér. Aajo ju ci waay fas, aajo ja faju. Amin amin loo ndaam, amin loo ndaam, yàgg fi lool te ànd ak wér. Amin loo ndaam, yàgg fi lool te ànd ak wér. Amin, jërëjëf loo. Amin, na ñëpp tàllal wax amin. Ñaan gi jeexagul, na ñëpp tàllal te wax amin. Ku ne na nga fas li nga bëgg. Aajo joo am na ko ci fas, aajo joo am nañ ko ci fas. Ñu ñaanal Sëriñ Xaadim Lo Gaydel mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sura xuja Kumba Gaydel alami ci ndam. Amin loo ndam, yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñi def examen Yàlla nañu am examen, ñi feebar Yàlla nañu wér.
Borom Ndam Lo yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
لا يمنعنك بعد من زيارتي، إن المخيب لمن يغوى زوارا.
Ñoom.
وليس يدرك بالأبواب تيار قبل وصل والحسين وكل نور ومبلغ العلم.
لك الشكر والرضوان مني وشاهدي، رقيب عتيد في جزيرة ما ينبى. لك الشكر والرضوان مني وشاهدي، رقيب عتيد في جزيرة ما ينبى.